Jaajëfal nañ ci seen bàyyi xel seen mobile TV Al Azhar Touba. Dal leen ak jàmm ci li gën a fës ci xibaaru ayu bés bi. Ni kay bés yi bokk na ca la ca gën a fës, jëwriñ ji gàlloo lépp lu jëm ci wàllum ndaw ñi ci réew bu Sénégal doon amal tukkib nemmeeku ci dëkk bu sell bi di Touba. Loole nag ma ngay fësal ne dafa bokk ci plan bi nga xam ne njiitu réew mi da koo lal ngir daal di wutal ndaw ñi am xëy. Bokk na ca li nga xam ne indi na ko fi ñëpp sëri ca enveloppe boo xam ne toll na ci 100 million, ñu daal ci financé ndaw ñi nga xam ne dañoo gaaral seeni projet ca li nga xam ne moom moo di ca ANPEJ. Loolu le daan ci ñambaas li nga xam ne moom moo jëm ci Serigne Abdou Khoudoss Mbacké mi nga xam ne doomu Serigne Modou Fatou Khary la. Kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci li nga xam moo jëm ci mbirum Serigne Assane Mbacké, moom daal jàpp na ne Touba dafa am lobby boo xam ne ay Mbacké Mbacké moom ñoo ko lëkkale, nekk ci ginnaaw dossier boobule di informer ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Palais. Kaddu yooyu sax sorewul ak kaddu yi ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Aliou Mbacké mi nga xam ne ayu bés bi dafa dajale mbooloo mu takkoo takku ca Daarul Xuddoos ngir daal rek indi leeraange ci bopp askan wi ci lu jëm ci li nga xam ne moom moo dox digganteem ak Amary Gueye mi ko porté plainte ci lu jëm ci machine yi nga xam ne moom moo doon defar ndox mu neex mi ci dëkk bu sell bi di Touba. Lii daan ci ñambaas ci lu jëm ci wàllum politique ak lu jëm ci wàllum njaboot gi. Yaatal gi léegi léegi lay doon. Jaajëfal nañ ci seen teewloo, ci seen bàyyi xel seen mobile TV Al Azhar Touba. Nañ leen ko junjee woon ci yaatal gi, noonu la ñu koy dooree. Jëwriñ ji gàlloo lépp lu jëm ci wàllum ndaw mi ci réew bu Sénégal di Mame Mbaye Niang doon amal ab tukkib nemmeeku ci dëkk bu sell bi di Touba. Loolu le nag ma nga gàlloo ci plan bi nga xam ne ni nguurug Sénégal, rawatina njiitu réew mi di Macky Sall, daf koo teg ngir daal di wutal ndaw ñi am xëy. Bokk na ca la nga xam ne nii indi na ko ni ay xibaar ne daal dina fi joxel toll ci 100 million ci ndaw ñi nga xam ne dañoo gaaral seeni projet ci fond bi nga xam ne moom la ñu tuddee ANPEJ ngir ñu daal leen koy financé. Waaye nag yooyu le koppar du mel ne ya nga xam ne moom moo fi daan jaar, ndax képp koo xam ne nii jox nañ la ca, di nga ko delloo nañ la ko lebalee woon ci diir bi nga xam ne ni moom lañ la àppal. Ñu teewlu ministre de la Jeunesse Mame Mbaye Niang.
Buñ ne nit ñi mën nañ saafara li fi am lépp ci jafe-jafe ci benn bis, wax nañ leen lu amul. Dafa di jàngoro, buñ la ko joxee, da ngay xool noo mën a wàññee métit bi, xool noo ko mën a saafara, après nga xool nooy fexe ba jàngoro ci dootul amati. Lii ñu sas tey, bu ñu waxantee dëgg, gouvernement bi am na ci responsabilité, waaye ndawu Sénégal tamit am nañ ci responsabilité, parce que war a utal xëy ay xale, ñu jàpp ni 100 yoo jël 42 yi amuñu métier. Xam nga ni utal am xëy ku amul métier jafe na. Loolu moo tax président de la République jël kuréel yu bari yu daan yëngutu ci loolu, boole leen mu nekk tey ANPEJ, ngir gën a saxanal xaalis, waaye ngir gën mën a dimbali jeunes yi, parce que lu ñeenti nit séddoo, ku nekk bëgg cee def dara, boo ko joxee benn nit, doole ja gën a bari. Damay fàttali xale yi ni fii ci Touba wax nañ liggéeyu tool, waaye ñi ci ëpp ci projet tertiaire yi lañ nekk, mooy maanaam am seen commerce wala am seen projet bu ndaw bëgg koo def ci amuñu xaalis wala amuñu doole buñ ko defee. Loolu bokk na ci li tax président de la République jox ñu ndigal ni ANPEJ na ñëw fii ci région de Diourbel, particulièrement ci région de Touba, parce que boo ko xoolee en termes de démographie, Touba moo ëpp. Donc lu waay di def ci région bi, da ciy sóorawaale, da ciy sóoraala fii Touba, parce que ñoom ñoo ëpp ci nit ñi. Loolu tax na ñu jox ñu ndigal, ñu jox ndigal directeur u ANPEJ ni que buñ demee Touba, nañ wax ak ndaw ñi pour ñu xam ni que li ñuy wax am na. Nañ commencé ak enveloppe bu am solo, ñu jël 100 millions ni moom la ñuy commencé fii nii. Bu ma sañoon ñu nekk ba ma pare ñu soog a tàccu, parce que xëy na fi ma jëm après ñu bari duñ tàccu. Dëgg rek a neex, nañ ko wax. La woon woon dina mënatuñoo jël xaalis réew mi di ko joxe ay xale ci yaama neex, wala xaritu Mambay nga, wala xaritu Matar Diop nga, wala xaritu directeur bi nga. Xaalis bi 100 million boo ko doon séddale fii Touba, xëy na doo génn benn gox. Waaye dañuy jàpp ñi nga xam ni am nañ projet.
Yoo xam ni wóor nañu ni buñ la joxee xaalis bi, dinañ xam foo koy dugal, noo ko fay dugale, waaye surtout ñoo ñuy fayee pour ñu mën ko jox ñeneen ñi ci topp.
Ci mbir moomu ci lañu daal di desani, ndax ñëwub jëwriñ joojule tax na coow lu bëree bëri yëngatu ci fi nga xam ne moom moo dëkk bu sell bi Touba ak gox-goxaan yi nga xam ne moom moo ko wër, ndax ndaw ñi nga xam ne ni ñoom ñoo dëkkee ca Touba Fall ak fi nga xam ne moom moo di Sadio ak yeneen dëkk ya def nañ seenu kuréel daal di fas yéene garal li nga xam ne moom mooy seen ay jafe-jafe ci jëwriñ joojule. Ñu ngay fësal ne daal conseil communal de la jeunesse bi nga xam ne moom moo nekk fii ci dëkk bu sell bi di Touba, ka ko jiite daanaka daal dafa xaw a màgget lool lool. Ñuy sàkku daal ñu daal di koy jëlee foofale te indi fa koo xam ne nii ndaw la. Waaye itam jàpp nañ ne financement yooyu dañ ko yemale rek ci Touba, gox-goxaan yi nga xam ne nii war nañ caa am dañ leen a fàtte ginnaaw. Ñu teewlu leen.
Dañoo am métit ak mbetteel ak ruste. Li ko waral mooy ministre de la République du Sénégal la yaakaar ne mooy ñëw fii, mais tel n'est pas le cas. Li ñu fi gis mooy ministre APR, li ñu fi gis mooy ku ñëw seet si ay militants, loolu la ñu fi gis. Maintenant commune bu Touba Fall ñoo fi nekk, commune bu Dalla Ngabou ñoo fi nekk, commune bu Missirah ñoo fi nekk, commune bu Ngay ñoo fi nekk, ak benn structure wala benn kuréel boo xam ni coiffé na lu ëpp 30 associations ci biir Touba Mbacké. Le ministre l'a dit lui-même, nee na plus de millions yi bari tuur nañ ko fii tey ji pour ñu organiser manifestation, dara jaaru fi yoon. Li ñu bëgg a xam nag mooy bu fekkee dañu bokkul Sénégal nañu ko wax, bu fekkee dañu tuddee waa àll bi nañu ko wax, bu fekkee ne si dañoo amul benn baat aussi biir Sénégal nañu ko wax. Démb ba tey ñu ngi xeex xeex bi pour wane ne ñun Sénégal moo ñu ñor, pour wane ne kenn mënu tudd jeunesse di tudd arrondissement Ndam te tuddoo Touba Fall, te tuddoo Ngay, te tuddoo Missirah, te tuddoo Dalla Ngabou, te tuddoo plus de 30 associations yoo xam ne benn structure moo leen coiffé. Maintenant nag ñi ngi xamal ministre ne ko mënoon na bañ a ñëw, mënoon na toog, parce que li mu fa ci ay projet ay nax la, lépp ay caaxaan, dara nekk ci loo xam ne lu tegu ci yoon la. Ñun nag li ñu xam mooy ñun suñu doxal structure jeunesse wekkuñu ko ci projet, wekkuñu ko ci ku ñuy woo dañu politique. Ñëw ministre de la jeunesse seet si ay jeunes, lan mooy ci yoonu pancarte, lan mooy ci yoonu tissu, lan mooy ci yoonu ay t-shirt, lan mooy ci yoonu ay mobilisation ñuy def di jënd lu ay car, loolu lépp politique la. Ay jeunes yu xam suñu def la, xam fu ñu teg suñu tànk, dañ leen xamal ne ñu ngi attiré attention président du Sénégal, di ko xamal ne ko bu fekkee dafay envoyé un ministre pour des vacances citoyennes, dara jaaru fi yoon. Projet yi ñu fi wax ay caaxaan la. Li ministre bu wax tamit ne ñëw na fii ne di recevoir benn sën ay militant lay recevoir. Ñun on a exigé fi ñu ko teg mooy dañoo gis ñun ay jeunes lañ, bokkuñu ci mouvance présidentielle, parce que structure jeunesse politique intéressé wuñu. Lan moo ñu intéressé? Suñu gox moo ñu intéressé. Waa àll bi sax la ñu wooyee, nous sommes fiers d'être waa àll bi. Bañ demandé audience auprès du président, auprès du ministre, biñ ci demandé audience dafa refusé catégoriquement, nangu ñoo jël. Lu tax nangu ñoo jël? Bokkuñu APR, duñu sol t-shirt bu chocolat, loolu moo tax ñun duñu leen jël. Li ci des mooy le conseil local de la jeunesse Touba bi ñuy wax, conseil local de la jeunesse Touba amul. Ay màggat 70 at ñoo fi nekk, koo ci lam posam fekk ci potu ñuulal, dañuy ñuulal seen kawar bu jaax leen seen màggat. Maintenant li ñu wuyu ma, li wér mooy li ñu xam mooy ay jeunes ñoo fi nekk yu engagé wu, déterminé wu, jàng, xam fi ñu teg seen tànk, bokk seen gox, am tamit yéene ci doxal Sénégal. Le plan Sénégal, le président de la République di prôné, xanaa du dëgg. Kon lan moo tax te fii émergence mën na fee jógee? Un ministre de la République bu jógee fenn ñëw ba ak si fii nii seet si ay ndaw, di def xaaj ak seen, di def ay déclaration de fausse déclaration à travers la presse, naan joxe nañu ay millions, joxe nañu nanga naam, c'est totalement faux. Li ñu gën a métti mooy ñoo mobiliser ak suñu propre moyen suñu nit ñëw ci base bi, ñu bloqué leen ci biir, nangu ñu génn ñëw topp suñu ginnaaw, wax gémi ne leen bu kenn jege ko te buñ fi taa. Moo tax fu ñu dem ñu dàq ñu, mais du tere dinañ yëkkati suñu kàddu ba xamal Sénégal ne leen ñun Sénégal moo ñu ñor, Touba Fall moo ñu ñor, Ngay moo ñu ñor, Missirah moo ñu ñor, Touba moo ñu ñor, ak l'ensemble des jeunes yoo xam ne ak ñun ñoo bokk initiative. Dina ngeen jëf.
Bu ñu jógee ci loolu, dañuy àddu jëmale ci beneen mbir di collectif des Mbacke Mbacke, di kuréel gu nga xam ne dafa lëkkale ay Mbacke Mbacke. Ki yore seen kàddu di Serigne Abdoul Khoudous Mbacke nag yëkkati ay kàddu jëmale ko ci mbiru Serigne Assane Mbacke, moom doomu Serigne Modou Fati Xarit ji. Moom mu jàpp ne mbirum Serigne Assane Mbacke, lobby bu nekk Touba di informer ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa palais bi ak waa nguur gi, ñoom ñoo nekk ci ginnaaw mbir mu ni mel. Moom nag ma nga yëkkati ay kàddu di leen woo ngir ñu gën a nekk benn tam jaa daal di sàmm li nga xam ne moom moo di leen Serigne Touba bàyyil. Ñu teewlu Serigne Abdoul Khoudous Mbacke.
Ñu dem ba gis nag mbirum Assane Mbacké, ka taxawoon ni moo taal samay kër, ñu jàpp ci sëñ Assane tëj ko ci 4 weer ak 15 fan. Même nit ki moo taxawaat ne sëñ Assane taalul samay kër. Ñu bëggoon a xam yebeel googu de, maanaam lu tax état yabe ñu loolu. Ñu dem a dem a dem ba constaté ni jàpp sëñ Assane gi dafa ñoo leeral lu bare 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 loo xam ne dañ ko cee jàngate, ndax yónnee nañ ko ay yoon ay ndaw, jox leen xaalis ne nañ ko jox, buñ ko joxee mun leen bëgg man bëgguma, du ma jaay sama ngor.
Te ñi ëpp ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy yebal ñuy dem ci moom di ko jéem a jënd, ñooña ay mbàkke mbàkke lañ te ñu ngi ci dëkk bi. Ñu dem ba mel na Touba la taxoon sëñ Touba sañcoon ko mooy ak bokk ak yërmande di dëkkub daw làqu, taalibe yi daw ñëw si. Dafa mel ne taalibe yi sax ñi ngi bëgg a mer ci sëriñ si ndax doxinu sëriñ si. Te doxinu sëriñ soosu du sëriñ sépp, du la ca xëpp sax, ab minorité lañ di ab lobby bu ne ci biir dëkk bi, téye dëkk bi, lu leen neex def ngir seen intérêt personnel. Xaalis bu ñu leen di jox ñu def ci seen i poche. Te ku wax ñu ni amook taalibe, di jël ay fausse information di ko informer palais bi naan leen ku wax ñu ne la kii xamee su ko ci dëkk bi wala dëkku fi wala deful ni wala deful ni. Sëñ Assane nii taxaw nañ ni xamee su ko ci dëkk bi. Ñoom ñoo ñu naan sëñ Assane dëkku ci dëkk bi, sëñ Assane amu fi bokk, ñoom ñoo fi amuti bokk. Ndax sëñ Assane moom ay bokkam a ngi nii, ku say bokk layal na nga set. Ñu bëgg nag lii ci dëkk bi ñu waxtaane ko ndax fóotum biir la. Ñun amuñu kenn problème, xuloo wuñu, xeexuñu, attaqué wuñ kenn. Alxuraan daf ni yaa Daawud inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naasi bil haqqi wala tattabi al hawa. Yow Daawuda, maa la def nga nekk sama représentant ci kaw suuf, na nga atte doom aadama yi ci dëgg te bañ a topp sa bakkan ci atte ba. Daal di cay teg ni li kay laa yakuna dowlatan bayna axniyaa minkum, ngir ngeen bañ a jël ak parparloo ab famille téye mbir fàtte nit ña. Te loolu moom la ñuy bëgg a seetlu ci dëkk bi. Ñu leen di invité ñun ñoom suñu nawle yooyu, xamal leen ni même marche bii ñu déposé barki démb, c'est la troisième fois ñu rejeté ko. Dem nañ ba xam ne marche yi li koy rejeté ay mbàkke mbàkke la ñu bokk ci ñun ñoo koy rejeté lu di ko politiquer, te loolu dafa war a jeex ci dëkk bi. Li dëkk bi nag ñoom nañ xam ne liñ fi am la fi ñëpp am, nday lañ fi am ak i baay ak i mag ak i rakk ak i bàjjan ak i pénc, moom la fi ñëpp am. Kon nag système bii dëkk bi di doxee, ku leen wax ne dana wéy da leen di nax, mënta wéy. Te lu dul dëgg nag teel koo xam soppi ko ak nit a koy def. Ndax buur dégg buur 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 saay na moo gën a neex ci nopp dégg buur dee na.
Kàddu yi Serigne Abdou Khoudoss Mbacké yooyu le sore wut ak yi nga xam moom la Serigne Cheikh Aliou Mbacké mi yor lépp lu jëm ci wàllum ndox mi ci dëkk bu sell bi di Touba yëkkati ci ay bés bi li ñu génn ci ndaje mi nga xam ne ni woote woon na ko ci Daarul Khoudoss, di fësal rek li nga xam ne moom la ñuy woowee affaire Serigne Cheikh Aliou te nga xam ne moom moo jëm ci wàllum ndox mi itam dox digganteem ak ki ñi nga xam ne moom la ñuy wax Amary Gueye mi ko porté woon plainte ci wàllum machine yi nga xam ne ni moom la ñuy defaree ndox mu neex mi ci dëkk bu sell bi di Touba. Moom Serigne Cheikh Aliou Mbacké nag doon ci andi ay leeral, waaye itam doon andi li nga xam ne moom moo ci xew, di wax ne rek loolu leen jafe-jafe yooyu li nga xam ne am na ci digganteem ak Amary Gueye, ay mbàkke mbàkke ñoom ñoo nekk ci ginnaaw dox digganteem ak waajooju le ba tax mu porté ko plainte. Ñu teewlu Serigne Cheikh Aliou Mbacké.
Li nu fi indil tey nag mooy dafa am ku ñuy wax Amary Gueye. Président Abdoulaye Wade ci mbaaxam indil Serigne Touba ay machines yoo xam ne 600 millions la ko jënde woon, jox ko sëñ Sidi Mokhtar. Ñu bari xam nañ ñu dem, man yëguma ci lu ma signé wu ma. Marché bi, c'est entre lui et le président de la République, donc entre lui et l'État, et l'État, c'est une continuité. Sëñ Sidi Mokhtar jox ma ko ne ma nga jël machine yi jariñoo. Lan laa doon ci mbir moom? Dama leen koy laaj, lan laa ci doon? Alaaji ab maître Abdoulaye Wade jënd jox sëñ Sidi Mokhtar, sëñ Sidi Mokhtar wax woo ma jox ma. Kon kay xanaa am na eneen ci laxasu, loolu de laa ci am. Te weesu naa foofu, ñëw na ci man, bind na fayu ministre bu fi jaar, tàmbalee ci ministre Sarr, tàmbalee ci ministre Guèye, Omar Gueye, tàmbalee ci ba ci dëkk Bambey, Pape Diouf, ku ne mettre na la en demeure, daal di ñëw woo ma ne ma damaa bëgg nga jàppale ma ci ndax bind naa leen te tontu wuñu ma. May ma ne ko jox ma correspondance yi ndax du ma jaay, lu may def day am preuve. Moo ma bind, ñoo ma bind lettre bii. Li ñu ci wax moo di jot nañ sa lettre, ñu ngi lay sant bu baax, li nga wax danañ ko def, ñun ñoo ko ameel, danañ ko fay ci budget, cete na sax waaye danañ ko fay ci budget 2014. Bu fekkee mënuñu koo fay, danañ ko mottali ci budget 2015. Kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm te danañ def loolu. Mi ngi nii, lettre baa ngi nii, Sénégal gépp mën nañ ko gis.
Kon may laajaat lan laa doon ci mbir mi. Kon na kenn ku ne jël responsabilité. Ñun ñëpp ay Sénégalais lañu. Kenn ku ne na nga jël sa responsabilité. C'est trop facile ngay di accuser, parce que li nekk ci ginnaawam ay mbàkke mbàkke lañ. Juróomi mbàkke mbàkke ñoo nekk ci seen ginnaaw ci, parce que bi mu leen waxee lii gëm nañ ko te jànguñu te xamuñu daal, wala boog dañoo jàngantu. Parce que mbir su fekkente ne da nga caa dugg, li may faral di wax, li ñu ma dénk man, su ci dara xewee te yëguma ko rek, jëruma ko jox. Lu ci xew rek suba ba ngoon rek yëg naa ko. Kon ku mënul loolu waral su laa dénk dara, mooy li nga xam ne mooy li am. Kon loolu la leen nettali, ñoom itam ñu defee ne wax na dëgg, xam nga trompé na leen. Bu du woon loolu parce que dañuy làqatu, ndax xam naa fi ñu tukki woon, ñoom ñëpp fi ñu tukki woon. Kii dem na Amérique latine, kenn ki dem na Dubaï, keneen ki dem na Italie ak France, ñeneen ñi. Loolu xam naa ko te yëgaluñ ñu ko, te lu ci ne ku ëpp lu bokk mënoo koo jëw.
Bu ñu jógee ci loolu, dañuy àddu jëmale ci li nga xamante ne ni moom moo di jamonoy vacances yi ci dëkk bu sell bi di Touba. Ñu bëri ci ndaw ñi itam di woy di amal li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum xam-xam ak ay jongante. Bokk na ca ndaw ñooñu le ku ñuy wax Nafisatu Bousso, di benn étudiante bu nga xam ne ma ngay jàngee ca bitim réew, organiser li nga xam ne moom moo di ngoon gu xam ne dañu ko jagleel lu jëm ci wàllum taalif ak yu ni mel. Ma ngay fësal ne daal vacances yi waruñoo bàyyi temps bi muy neen, waaye itam war nañ ci fexe di béral ay programme yu nga xam ne yu am am solo la ngir ndaw ñi gën cee jariñu. Ñu teewlu ko.
Ndax Touba ku ne xam ne dëkkub diine la, dañuy faral di yëngatu ci diine yi. Waaw, am na tamit ay ndaw yoo xam ne dañoo taxaw ci vacances yi di dundal xam-xam, au lieu ñu nekk ci fo mi comme ni seen morom di def, mais dañu nekk di dund xam-xam, di taxawal yu mel nii. Loolu am tamit am na ci. Waaw, dina faral di bari, ndax yu mel ni dina ci bokk, yu mel ne ay rawante ci alxuraan yu mel noonu dina ci faral di bokk, yu mel ne ay muhaadaraat, muy ay waxtaan. Waaw, man damay yëngu ci wàllu way. Waaw, man damay faral di bind ay way. Waaw, lii ñu ngi koy tuddee Umsiya Chanriya ci langue arabe, muy benn as ngoon soo xam ne dañ koo jagleel waykat yi ak taalifkat yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu taalif. Te ku nekk xam ne ne way ak taalif dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Suñ maam yi dañ ko daan def, te dafa nekk bokk ci li nga xam ne day dundal langue muy langue wu mu mën a doon. Léegi li tax ñu sos ko tamit mooy dañoo nekk ci vacances, bañ a neenal vacances yi noonu mu dem. Léegi ñu toog daal di xalaat daan ne est-ce que mënuñoo taxawal lu mel nii. Biñ ko defee tamit daal ci diisoog suñuy waajur ak suñuy am di jàmm, suñuy xarit, ñu rafetlu ko lool, daal ñu ciy jàppale bu baax a baax. Loolu waaw, lii xam nga dafa am ay façon, am na yoo xam dañ koy def di ci rawante, ku gën a rafet la ak ku gën a kiile. Am na ci yoo xam ne nag dañ koy def ngoon gi pour di ci féexal xol yi ak di ci jariñu ci wax li ñuy wax. Léegi nag lii ñu amal tey ci xeet woowu la, maanaam pour jariñu lay doon ak dundal langue wi, waaw.
Ginnaaw loolu dañuy àddu jëmale ci lu jëm ci wàllum politique. Waa parti réew mi ci dëkk bu sell bi di Touba, jamono ji ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Omar Sarr, ñi ngay fësal ay kàddu ne duñu noppaloo ci guddi, duñu noppalu bëccëg ci ay wax ak wax ak ki nga xam ne moo di Idrissa Seck, mu organiser li nga xam ne moom moo di ab congrès, daal di jël parti bi teg ko ci loxo Omar Sarr, ndax jàpp nañu ne Omar Sarr jamono ji mbooloo moom la ñu àndal, rawatina itam ñi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo ci dëkk bu sell bi di Touba. Li nag ñi ngi ko doon amalee ci ndaje moo xam ne dañ ci doon tase ak seeni ay militant, waaye itam doon defaale ab jano ak taskatu xibaar yi. Ñu teewlu Malick Ndiaye mi yoroon seen kàddu.
La Touba mais Sénégal, li nga xam ne nii moom la ñuy bëgg te di ko ñaan mooy Idrissa Seck moom na teel a nungu li nga xam ni moom lañ koy wax. Li ñu koy wax mooy lu yomb la, na woote congrès ñu xool, kenn ku ne xam na ku la man. Suñu tasee rek mbir yëpp leer. Li ñu soxla daal mooy Omar Sarr la ñu bëgg mu toog ci boppu parti bi, ñu jiital ko mu dem élection avant 2017, jël réew mi ci kàttanu Yàlla. Loolu moom la suñu mébét. Et puis bu da ngeen fàttaliku ne dafa waxoon ne 2022 day bàyyi politique. Waa élection bu demee ba 2019, 19, 20, 22, kooku kon bàyyi politique am jot na, dafay dem retraite. Te du ñu nungu muy dem retraite di bàyyi parti bi ak ay xele. Nun du ñu togg ba mu ñor ñuy bàyyi keneen di ko lekk di ñu wëcc. Li wër daal mooy Omar Sarr la ñu soxla ci boppu parti réew mi, mu jël ko, mën a doxal réew mi, mën a gañe réew mi, mën a yor réew mi ci kattanu Yàlla. Loolu la ñuy ñaan te loolu la ñu bëgg te dinañ ci dox. Tàmbali nañ tey daje bi fii ci sama kër. Beneen yoon dañuy daje ci beneen gox.
Noonu lañ koy jàppoo, incha Allah, ba dëkk bi leer nañ, département bi leer, commune yi yëpp. Gis ngeen ko tey, ñëpp ñëw nañu. Incha Allah lépp dina leer ci kàttanu Yàlla ci lu néew.
Ginnaaw réew mi, leneen tam jëm ci li nga xam ne ñoom ñoo woowee seen bopp Cadre de concertation et d'action yaatal APR. Ñoom nag di ab kuréel goo xam ne ñi ngi soqeekoo ci biir APR. Ñoom nag ñu ngay fësal ne jamono ji kàddu yi nga xam ne mi ngi jógee ci yenn responsable politique yi nga xam ne ni ñoom ñoo fare ci dëkk bu sell bi Touba te fare itam ci kujje gi, ñoom ña ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Waaye itam ñi ngi fësal ne jamono ji seen xeex daal lañ koy fësal ci wane li nga xam ne moom moo di bilan wu président Macky Sall bi nga xam ne ni def na ko jamono ji. Jàpp nañ ne loolu moom moo mën a daal galgal daal di faagaagal ñi nga xam ne ñoom ñoo di seeni adversaire ci wàllum politique. Waaye daal àndandoo di xeex ak xuloo, ñoom dakkal nañ mbir mu ni mel. Yile kàddu nag, ki ko fësal moom moo di coordonnateur cadre boobule di Mor Gaye, ñu teewal ko.
Ñoo initié woon benn journée exposition ci couverture maladie universelle tey pour wax population bi li nga xam ne moom la président di daj ci santé xale yi, santé jigéen ñi, santé néew ji doole ji ak santé population bépp tout court. Maintenant loolu li ñu ci jublu woon mooy président am na initiative, am na jéego yoo xam ne teg na ko. Am na ñoo xam ne nag fi mu ne ci terrain bi dañoo fas yéene li nga xam ne moom la président di def, nit ñi war ko jariñoo. Au lieu que ñu mbal dañoo bëgg attirer nit ñi ci coow loo xam ne bis bu ne ñu ne rajo yi coow, boo déglu rajo ngay defee président gi liggéey li nga xam def na ko ci santé. Wax nañ ko léegi, Moussa Dieng leeral na ko. Président li mu fi def ci xale bu am 0 ba à 5 ans, kenn musu ko fi def. Li mu def ci couverture maladie universelle, kenn musu ko fi def, parce que moo indiwaat bourse sociale. Bourse sociale bi, ñi nga xam ne ñoo ci bénéficier aussi dañuy mën a am soin gratuit, 100 % lañ leen di jël en charge. Maintenant li nga xam ne mooy césarienne beeg lépp, gis nga ko, technicien bi wax na ko léegi, li ci président def kenn mënu ko weesu. Ñi nga xam nag ñoo ne ci dëkk bi defe ne dañoo jël point de communication pour bëgg a def nit ñi la ñu war seetaat seen bopp baax a baax, parce que nit ñi tey dañoo war a xool seen valeur, xool seen jikko, xool nit ki magum jëmm du wax loo xam ne wóor na ko ni la muy wax dara amu ci pour perturber population bu toll fii. Sénégal dañoo nekk ci développement, fas yéene doxal réew mi pour que jëm ci émergence. Maintenant war nañoo bàyyi nit ñu mën a jaskanu président. Ñun nag dañoo am fulla, ñun cadre de concertation yaatal APR liggéey Touba, pour que li nga xam ne président gasal nañu ko muy teen yoo xam ne mën nañ ci jariñ ci wàllu santé lañ ñëw tey. Daanu fexe ba teen boobu muy santé danañ fab baaj baag bi def ci, fab goj bi def ci, pour que fexe ba nit ñi mën a jariñoo li nga xam ne lii moom mooy ndox moomu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, xibaar yi fii la ñu koy ndar keppe. Bàyyi bés bi la ñu dëgmal leen fàttali mën ngeen a am seen application mobile TV Al Azhar Touba ci www.altouba.com. Ñu ngi leen sant, leen gërëm, leen di daje ay bés bi ñu dëgmal. Jërë ngeen jëf.